Mbokku internet yu IYAT TV, ñëw tey nag bu ngeen ñu gisee fii, ñu ngi fii ci Touba marché Ocass, ci benn ngénte boo xam ne benn patriote bu mag a mag moo am ay tout tànk tudde ko ki nga xam ne moom mooy soxna wu Ousmane Sonko. Xam naa ne nag dina des ñu taxaw laaj ko kan ci soxna yu Ousmane Sonko yi la ko tudde. Su ko defee mu indil ñu ci leeral. Asalaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay ziar rek, tur bi?
Adama Fall la.
Waaw, kon Adama Fall, tey nga am benn ngénte boo xam ne mi ngi xew sa kër, am ci koo xam ne da nga ko tuddee kenn ci jabaru Ousmane Sonko yi. Ndax mën nañu xam kan la ci jabaru Ousmane Sonko?
Waaw, moom salaamaaleykum, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di wéyal sama kàddu, di ñaan Yàlla mu fekk leen ci jàmm, di fedd sama kóllëre ci Seydina Ousmane. Li tax nag ma tuddee ko ñaari soxnaam yëpp laa ko tuddee. Dama nësitoon ne bu dee góor mu laa ko tuddee, Yàlla def muy ñaari jigéen. Comme am na aawo, am na ñaareel, loolu moo tax ma tuddee ko aawo bi ak ñaareel bi.
Ñoom ñaar ñëpp, aawo bi ak ñaareel bi nga leen ko tuddee.
Li ma ci jublu nag mooy ñoom ay jigéen lañu, ay royukaay lañ, ndax bari na jafe-jafe yu seen jëkkër jaar ak métti métti bu ñu woon ñeneen dañu xàddi. Kon ngëm gi ñu gëm ak taxawaay bi ñu taxaw moo tax ma dellu njukkal tous les jigéen Sénégal yi ñu pour ñu mën a taxaw ci seen kanam jëkkër, dara bañ leen découragé loo. Di feddi na sama kóllëre ci Seydina Ousmane, di ko ñaanal Yàlla mu am jàmm, di ñaan Yàlla tamit mu nekk président 2025 2024.
Pourquoi tamit Ousmane Sonko nga xalaat ne yow war nga sa bi nga amee ay tuntànk nga xalaat ne soxna yi Ousmane Sonko nga ko war a tuddee? Lan moo waral dëgg-dëgg sa diggante ak Ousmane Sonko? Ndax nit la koo xam ne da ngeen amante ay dig yu rafet, maanaam pour nga gis ko yomb na, yaa ngi gisante ak moom ba waral nga tudde ko lii, wala sa bëgg-bëgg moo la ci yóbbu?
Non, mosuma gis Ousmane, mais gis gi amul importance, parce que li may def defuma ko ngir bëgg mu gis ma. Dafa am lu mu porté ci dëkk bi loo xamante ni changement, rupture la. Changement boobu nag moo motivé ci moom. Ousmane defalu ma, maa koy defal, parce que man maay jël sama temps ci moom, maa koy déglu, xamuma, waaye li mu porté man la ko porteel, parce que tous les Sénégalais la ko porteel. Sénégalais yëpp am na lu ñu ko njukkal. Di ñaan Yàlla nag jàmm am ci réew mi, ndax nit la koo xamante ni li mu promet ci dëkk bi, suñu futur ay doom, suñu doom, suñu doomaat ñoo koy jëriñoo ëllëg. Kon bu ñu amee cofeel ci moom, war ko yéene tuddi doom, Yàlla dogal muy ay jigéen. Bu doon ñaari góor sax moom laa koy tuddee, mais comme ñaari jigéen la moo tax ma tuddee ko awam bi ak ñaareelam bi.
Ndax yëgal nga ko Ousmane Sonko avant nga def?
Waaw, xam naa Cheikh Thioro yëg na ko, parce que sama rakk la, sama jarbaat la, xam na ko, yëg na ko. Loolu rek laa ci mën a xam ci loo xam te ni yëg na ko daal.
Jërëjëf.
Salaamaaleykum sëñ bi, kenn ku ne ñoo ngi lay nuyu sa tur ak sa sant. Waaw, ñun nag Ousmane Sonko moom ñu koy bàyyeeg Yàlla rek. Liñ bëgg ci moom daal, Yàlla nañ ko ci Yàlla defal. Loolu daal la ñuy ñaan. Gone yeeg mag ñeeg jeeg jeeg ñëpp, Sonko 100%, dara du ko dindi. Macha Allah, man nii maay njëkkali, waaye macha Allah, tubaarkàlla, Adama lim def bég nañ ci. Yal na Yàlla yokk lépp, yal na Yàlla sottal lim ci bëgg lépp, moo ko xam, yal na ko Yàlla sottalal daal. Ñun daal tubaarkàlla, macha Allah, duñ deltu ginnaaw, ñoo ngi ci Sonko te duñ deltu ginnaaw. Adama nag lii mu def moom kontaan nañ ci daal, bég nañ ci. Waaw, tubaarkàlla. Waxtaan la, mais ñun dañ man dama cee bëgg ni mu ko defee nii, tëbul tëb def ko, dañ cee waxtaan, mais waxtaan wi nag ñu rafetlu ko lool. Waaw, nit ki nag li mu bëgg danga ko ci fekk sax am kontaan nañ ci, amu ci benn defet. Suñ sañoon bu doon fukk sax, bu doon fukki xale sax, bu noon moom Sonko lu koy tuddee ak famem, ñun d'accord nañ ci. Waaw, ñun dañu tee bëgg wuu tey xol bu sedd, macha Allah. Tey kay moom dañoo bëgg rek, macha Allah. Yàlla na ko ci Yàlla jàppale ak yonte bi ak Sëriñ Fallou ba mu am ci ndam.
Waaw, ñi ngi jàkkaarloog Birame Diouf mu jiite délégation Pastef Touba fii ci kër gi nga xam ne moo nekk ci marché Ocass, di kër sëñ Adama, tuddee ki nga xam ne mooy ñaari tuut tànk yi soxna Ousmane Sonko. Birame, ñi ngi lay nuyu di la laaj ndaka nga gisee li nga xam ne Adama def na ko, jël seen leader tudde ko, tuddee ay soxnaam ñaari tuut tànk yi nga xam ne ñi ngi soog a ñëw àdduna. Ndaka nga gisee lu mel?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu santee suñu borom, julli si yonenteem bi, Di sant Cheikh Mamadou Mountakha. Ñu ngi sant su sëñ Adama mi nga xamante ne moo def jëf gi, te jëf gi nag muy jëf patriotique, parce que tamit muy tamit jëf joo xamante ne yéene la, ndax dafa amoon yéene tuddee président Ousmane Sonko doom. Te tamit bi lii ñëwee, mu ne kon da koy yéene googu da koy mottali ci soxnaam yi, muy loo xamante ne lu rëy la, muy loo xamante ne lu ama ama am solo la, muy loo xamante ne ñun ñii képp koo xamante ne nekkoon amoon nañ ko it, noonu lañ koy defee. Muy jëf joo xamante ne tamit du ñu ne gulet, waaye ci benn côté dinañ ne moom moo ko njëkk a def, ndax Ousmane Sonko moom, depuis bu muy Ousmane Sonko, fu nekk ñoo ngi naan turandoo Ousmane Sonko. Soo xoolee Touba moom, daanaka amagum na fi, mën nañ ne ñeent Ousmane Sonko am na fi ñeent turandoo. Semaine passée rek am na koo xamante ni ci Ndindi ñoo ngi ko doon tuddee président Ousmane Sonko. Moom su nekkee ne nag doom ji dafay jigéen, moom mu ñëw ne da koy tuddee ay soxnaam, loolu jëf ju rëy la. Kon ñoo ngi ko siy sant bu baax a baax a baax. Moom nag, wax dëgg fa Yàlla, nit ki moom moo xam lan la ci jublu, moom moo xam ban yéene la ci am, moom moo xam ban cofeel la am, moom moo xam jikko gu mu gis ci président Ousmane Sonko ba nar koo tuddee ay doomam. Ndax lii dafa dul lu yomb, dafa dul loo xam ne yomb na, dafa dul loo xamante ne lu woyof la, lu diis gann la, ndax jël say leer ne da nga koy tuddee nit, kon am na loo xamante ne moom nga ci xool. Loolu nag wax dëgg du ñun ñoo ne ñun ñoo mën a ne lii moo tax wala lii moo tax. Moom moo xam lan la si jublu. Lu ñuy def daal mooy ñaanal tout tànk yi ñu barkeel, ñu doon ay magum lislaam, doon ñoo xamante ne ñoom dina fekkee ay njëriñam, ñu doon ñoo xamante ne aussi dinañ jàpp ci contribution développement wu réew mi. Muy ay mu doon ñoo xamante ne du ñu doon ñoo xam dañuy delloo ginnaaw réew mi, mais dinañ bokk si ñi nga xamante ne réew mi ëllëgee suñ demee ba tollu sax seen génération dinañ taxaw jël réew mi teg ko ci nga xamante ne moom mooy ci kanam. Waaw, di sant tamit ñi nga xamante ne ñoom laa àndal, muy waa bureau Pastef bi. Man may adjoint coordinateur bi, adjoint sëñ Cheikh Thioro. Moom tamit ñoom ñoo ngi ci yoon bi, moom ak député Yewwi yëpp. Te incha Allah suñ ñëwee dinañ fi yegg si, ñëw siyaare si sëñ Adama ak tout tànk yi. Loolu daal la ñu amoon lu ñu si doon kàddu ñu si doon wax. Waaw, ñoo ngi sant tamit sëñ maam Serigne mi nga xamante moom sëñ Modou Bousso Dieng, waaw, moom sëñ Fallou mi nga xamante ne moom moo tudd leer yi. Ñoo ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ba lépp lu mu bëgg a liggéeyal maamam mu motal ko te mu ànd ak xéwal ak xaafiya. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, Birame Diouf la jiite délégation bi nga xam ne ñoom ñoo fi teew ci tudd wi. Dañuy continuer rek, Babacar Sarr, chargé de communication. Babacar, faaw nga sànni ci kàddu yoo tamit, ndaka ngeen gisee li nga xam ne am na, te bu ñu gisee ki nga xam ne moom mooy Adama bi nga xam ne def na jëf ju rëy ji ci biñ koy interviewé, ñu ngi gis ne nit la koo xam ne daanaka li mu def par conviction ak bëgg-bëgg la ci jiital, mais du caagee nag sax relation bu mu am ak Ousmane Sonko, waaye bëgg-bëgg boo xam ne am na ko ak yaakaar joo xam ne am na ko ci moom ba waral mu def lii mu def. Lan mooy sa réaction ci?
Waaw, sama jëwriñ, maa ngi lay ziare bu baax a baax. Donc man lii li ma ciy gis mooy hommage rendu à des femmes braves, à de braves femmes, parce que xam nañ ne nekk soxna Ousmane Sonko yombul. Nit koo xamante ne ça fait plus de 5 ans, diabolisation bu nekk def nañ ko ko ci dëkk bi, lu ne jiiñ nañ ko ko, lu ne jiiñ nañ ko ko, fu ñu toll di ko saaga, ku jóg xas ko, am ñuy woote sax nan dañ ko war a rey. Kooku nekk soxnaam yombul. Donc bu amee ay soxna yoo xam ne depuis boobu ba léegi kenn déggu leen, lu ne jiiñ nañ ko seen borom kër, kenn déggu leen, loolu mooy une femme brave. Donc moom mi jikko yooyu la gis ci soxna Ousmane Sonko ba mu jaral ko mu jël ay seexam duppeeleel ko. Donc loolu mooy won ne jigéen à chaque fois ak lu jëkkëram mën di jànkonteel na muñ, nekk ci wetam bu mu xàddi. Donc vraiment message bu fort la, ñu ko ci sant bu baax a baax. Li ci gën a doy waar moom mi ngi nii neen mësul gis Ousmane Sonko, xamul Ousmane Sonko, mais jikko yi nga xam ne moom la ay soxnaam làmboo moo ko doy. Parce que ku sañoon boo amee doom bu jigéen mu am borom kër, borom këram lu ne mu koy daj, moom mu toog fa rek muñ, parce que loolu lañ ko sant.
Donc vraiment muy nekk geste boo xamante ne bu am solo la. Lii encore di wane ne, comme ni ko Birame di waxee rek, militant Pastef Touba yi ñoo bëgg Ousmane Sonko, gëm projet bi, parce que lii Touba la mas a am, masul am feneen. Donc vraiment, pour bañ a guddal, Birame wax na lépp. Ñu ngi sant bu baax a baax a baax sëñ Adama. Xam naa après nañ ci gën a développé, incha Allah.
Kon jërë ngeen jëf, dañu leen di sant rek, di leen wax ne lii moo fi nekkoon di fi xew ci tudd bi nga xam ne mi ngi doon am. Donc dañuy néggandiku rek, ñi ngi dégg ne délégation Serigne Cheikh Thioro moom tamit mi ngi ci yoon bi di ñëw ak député Yewwi Askan bi. Donc buñ fi ñëwee dinañuy egsi fii, incha Allah, ni ko adjoint coordonnateur waxee. Kon dañuy jéem a xaar loolu, buñ fi ñëwee lépp lu fi tukkee rek di ngeen ko am, incha Allah, fii ci IYAT TV.